Woon ngénte ba am ñoo faatu, yow lañ koy jiiñ. Loi, droit laa lay wax de, waxuma la waxu xel de.
Mais ñu jiiñ ma ko ne veut pas dire que ni lépp man la.
Non, dama ne yow la ñu tëj. Boo woote woon ngénte sa kër, nit ay nit faatu fa, yow mi la ñuy, yow la ñuy inculpé. Ousmane Sonko moo woote fitna, fitna ba jur ay mbooloo faatu, ay alal yàqu, ay nit nekk en chômage, ñu taal université, taal CESTI, taal direction COUD, taal fac médecine, fac science. Loolu lépp moo ko soge te defewu ko lu dul bëgg a mucc ci yoon.
Waa léegi lu woote.
Xal magal mais.
Waa léegi lu jiitu.
Li ma Xal magal li ma retenir.
Waa même waa. Mais ma lii rek maa la ko ñaan.
Xal Non, bàyyi màggal, màggale nga wax. C'est Ousmane Sonko sos na, fen na, yeete na fitna, woote na fitna, teewul la justice est restée debout. Il a été jugé deux fois et condamné deux fois. Et je crois que c'est la seule leçon que nous devons en retenir.
D'accord, léegi lu weesu woote gi mu woote, ban firnde nga am ni tey jii lépp li nga xamante ni moom moo am, moom moo ko sooke?
Mais non, yow tamit penn da ngaa.
Non, mais lu weesu woote gi, dama bëgg nga tegal ma ay fait.
Ma pend, c'est comme ça, c'est-à-dire le code pénal sénégalais.
Wala nga wan ma ay preuves yu wane ni tey jii terroriste yi moom la.
le code pénal sénégalais moo ne Le code pénal sénégalais moo ne soo wootee maanaam fitna, lu ci am lu ne rek yow lañ koy teg. C'est-à-dire même boo organisé woon un meeting, meeting ba dégénéré wu, ay violence am ci, yow mi woote meeting bi, yow lañ koy jiiñ. Loolu loi la. Li ma lay wax nii, demal nga xool code pénal soo ko xoolagut quand même.
Mais yama Non.
Am na yoo xam ne waruma poser question boobu sax Ça relève de l'évidence.
Si. Non, si. Parce que nag yamatul foofu kese. Dañoo gis fii force de défense yu def conférence de presse, wane ay nit yu yore ay gànnaay. Dañoo gis fii manifestation, ay nit ci biir manifestation ci ñàkk seen bakkan. Dañoo gis fii ay nit ñu tiré ay balles réelles ba ñu ñàkk seen bakkan ak yu ni mel. Donc mbir yi yamatul rek ci ni code pénal moom moo wax lii, donc lii kon lii moom moo ko def pas. Ndax jàppoon ni tey jii yëf yi dafa war a dem jusqu'au bout? Ñu mun a leeral mbir yi, tegal ñu ay firnde ni diw ak diw ñoo ko def.
Bien sûr que ça doit être clair.
Oui.
Dañu war a enquêter bu baax a baax a baax, mais ndey mbi li ji Ousmane Sonko la ak Pastef. Ñoom ñoo woote fitna. Moom moo woote ne nit ñi na ñëw fekk ci ko Dakar le premier balaa 16 heures mu daanee Macky Sall. Moom moo ne nit ñi nañu faatu, mortel combat, faatu leen ngir ma nekk candidat. Quand même, ku wax lu tooxi doona yu toll noonu, nga nekk ci di ko bëggal ay wutal ay explication.
Non, man utalum ko explication.
Franchement, votre compréhension Vraiment, moi j'ai Vraiment.
Non, man utalum ko explication. Man utalum ko Man utalum ko explication. Man nekk mu fi pour utal explication à qui que ce soit.
Ay di way ay journaliste toog fii, xamuñu dara, jànguñu naa way bu Ousmane Sonko bokk ci élection bi, dëkk bi tàkk.
Sama bopp doy na ma. Sama bopp doy na ma.
Gis nga dëkk bi, dara du tàkk, dara du tàkk, wala bu tàkkee moom moo ci jëkk a boyle. Il faut qu'on arrête de faire du centrage à la violence comme ça. Yow def nga sa toj penc di jiiñ nga gor, tuumaal ko, dara du ci dëgg, mu porter la plainte, gagné procès bi, mu war laa mën a xañ nga bokk ci élection. Amuloo looy def naa way su ma bokk ci élection.
Xam nga nag yi ngay wax
Gis nga dëkk bi, bu ne Ousmane Sonko nee na bu bokk ci élection bi, dëkk bi dana tàkk. Su dëkk bi
Xam nga nag yi ngay wax nii, xam nga nag grand yi ngay wax nii ak ni nga sonalee ni Sonko, moo tax tamit mënoo génne ci bopp nit ñi da nga ko bañ.
Man kooku seet dama ko bañ, loolu nga bëgg a dégg, loolu am du loolu nga bëgg a dégg.
Non, man Non, man bëgguma dégg dara, man dama lay laaj.
Yow xanaa yaay porte-parole. Xanaa yow cellule communication parce que moom nga ko nekkal fii. Non, arrêtez quand même, toi aussi. Fais du travail de journaliste. Ne cherche pas à savoir li ma bëgg ak li ma bañ, c'est pas ça le plus important. Yow posé nga ma question.
Loolu yow yaa ko
Toi, tu es dans la caractérisation.
Loolu yow yaa ko
C'est pas ton rôle. Xam nga, ton rôle, c'est pas de caractériser. Ton rôle, c'est de poser une question. La réponse, ça n'engage que moi. Ça, c'est le b.a.-ba du journaliste. Soo ko xamul nag, penn demal jàngiwaat.
Loolu moom du ma la ci tontu, loolu du ma la ci tontu, sama xarit. Donc laaj bu mujj bi par rapport ba tey ak présidentielle bu 2024, ñu tëj parti boobu tey jii, par rapport aussi ak li nga xamante ni moo di dernier fan yi nga xamante ni moom moo dese président Macky Sall, ñaar yooyu yëpp laa bëgg nga boole ko tontu ma ko, parce que ni may signalé ni waxtu bi jeex na. Tey jii loo jàpp ni loolu la war a mën a dolli ci li nga xamante ni moo ko fi desee ci fan yi mu war a gouverner ngir mu mën a sortir par la grande porte?
Bon, moi je crois qu'il va sortir déjà par la grande porte. Parce que quand même, bon, bi mu fi nekkee président puis jéem naa defar, am na ay résultats yu palpable, am na loo xam ne wax dëgg Yàlla des na, waaye jàpp naa ne keroog discours bi mu yëkkati, discours la boo xam ne sagal na waa Sénégal. Sénégal siggiwaat nañu lanu nekkoon démb te musa dañ te Ousmane Sonko ne amul muy exception démocratique sénégalaise. Effectivement, le Sénégal est une exception démocratique. À chaque fois ñu am ay défis, on a trouvé, on a su les relever. Personnellement, man maa ngi koy féliciter encore une fois de se mettre à la hauteur, ne pas subir la pression de ses amis, de ses militants, de ses camarades, ba defoon loo xam ne mën naa indi gàkkal ab liggéey, mën naa gàkkal Sénégal.
Kon encore fois, li ci des na mooy, pour man, jàpp naa ne xëy na am na loo xam ne moom sas na ko boppam, mooy saay saay yi bëggoon a taal réew mi le premier, le 2 et le 3 juin. Nee na yoon dana leen topp ba ñu xam ñu mu doon, ñu teg leen ni daan. Loolu nag maa ngi ko ci encouragé, lu mu gën a gaawal loo xam moo gën.
Alors, en tant qu'ancien député aussi, sa gis-gis par rapport ak assemblée bi nga xamante ni ci fan yii dinañ fa jëm ngir coppite ñu war a indi ci article L28 mu ñeel participation wu ku mel ni les deux cas, Khalifa ak Karim Wade.
Bon, xam nga, man nag damaa jàpp ne, xam nga, Sénégal nag penda dun politicien dañuy fontoo réew mi. Yow, nit ki dañ koy jàpp muy def fausse facturation, muy ayibal alalu réew mi, ñu condamné ko. Politiciens yi bëgg a fexe ba mu bokkaat. Koo xam dañ ko jàpp ci enrichissement illicite, muy Karim Wade, ñu condamné ko, nga xam ne waratuloon, waxuma la nekk, waratuloon nekk candidat. Politiciens yi fexe ba mu dugg. Loolu jàpp na aw saaga askan wi, loolu rawu ko. C'est-à-dire que boo nekkee politicien, loo mën a def, politiciens yi mën nañoo ragg sa ginnaaw. C'est inacceptable. Maintenant nag, bon, le président, il est libre de proposer un projet de loi pour ñu réviser code électoral bi, mais très sincèrement, ku sàcc alalu réew mi, da ngaa war a génn ci espace politique bi, da ngaa war a génn ci espace démocratique.
Àndoo ci tënk?
Pas du tout.
D'accord. Grand, ça a été un plaisir. Le mot de la fin, suñu jàkkaarloo nag nga def lu la neex, waaye sama xarit nga ñëw fa. Maa ngi lay remercier bu baax a baax ci wuy si bi.
Waaw, maa ngi lay remercier man tam. Bon, xam nga, man nag damay wax toujours rek, gis nga Penda, dëgg moom dama cee mut sago, ndax damaa jàpp ne dëgg moom Yàllaa ko moom. Lu may wax lu ne nag, la ma ci jublu mooy mu nekk dëgg. Su nekkee dëgg ba noppi am njëriñ. Moo tax jamono yi Macky Sall di dàq booba, xëy na wéetoon naa ci parti ba, ñu bari siñ di ree, waaye guddi yi siggi naa. Bokk na ci ki ma siggi nag mooy Macky Sall, waaye ki ma siggi dëgg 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 nag mooy suñu Borom subhanahu wa taala mi may leel may wax dëgg. Lu metti la nag Sénégal, boo fi wax dëgg dañ lay mere, parce que Sénégal yi, ku leen di fen, fen wu leen neex moo leen gënal ku leen di wax dëgg, dëgg gu leen di jëriñ. Loolu tax saay-saay bu ne mën naa fëkk seenum xel. Bokk na ci liggéey boo xam ne jàpp naa ne ñi war a remplacer Macky Sall war nañ ko liggéey pour defal Sénégalais ay nit ba saay-saay du mën a fëkk seenum xel. C'est un travail de fond, et loolu école bi nag moo ci war a jiitu, jàngal nit ñi la citoyenneté, bañ xam lan mooy réew, lan mooy république, lan mooy démocratie, lan mooy politique. Boobaa ab saay-saay du ñëw ci fen ak ci sos ak woote fit na mu taal cim réew.
Moustapha Diakhaté, ku muy jàppale en 2024?
Xamaguma ko def fi mu ne, wax dëgg Yàlla. Xanaa bu candidat yi pare nag danaa xool.
Ñan ñoo la seet seegu?
Non, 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 kenn jëru kenn di ma seeti, kenn jëru kenn di ma seeti. Man maay seeti candidat yi, maay xool seen programme, seen personnalité. Ku ma jàpp ne kii moo gën ci réew mi, danaa yëgal waa réew mi ne kii moo gën ci réew mi.
D'accord. Donc di la remercier bu baax a baax, di remercier aussi la régie, tuuti Ismaïla Massamba ci liggéey bu am solo bi, la rédaction de Sénégal 7. C'était votre émission 13 minutes de vérité du jour avec.